Salaam la famille, j'espère que yéen si jàmm bu baax a baax. Mais adduna moom nit moo ci gën a faux. Est-ce que sax nit warati naa jox nit confiance? War nañ koo laaj tamit. Gis ngeen ki nga xam ne moo di Aram, confiance bi ko Lady Jama joxoon, jox ko kenn ci biir entreprise bi. Xool leen nag ci ñëpp, amul ko si jox. Bañ na ko ba digganteem ak Bas, kenn moo ko xamoon mooy Aram. Aram nag la expliqué woon léppam nag te yoote Aram moo nekk kiy trahi Lady Jama, ki koy jam paaka ci ginnaaw, di ànd ak moom, di ko gëmloo ko ni nit ku digne la, nit ku fidèle la, fekk na yoote mooy dem di ko jaay ay noonam. Xool leen rek ci vidéo bi mujj def la fois passée, ba ci ñu koy seetaan ñëpp, boo leen xoolee 99% yëpp li ñu gëmoon mooy Aram moo gën a digne ci série bi. La fois passée vidéo bi ma def gis ngeen ko, wan naa leen benn photo diggante 1 ba 4, ne leen kan ngeen yaakaar ne moo ci trahir ki nga xam ne moo di Lady Jama, mais Aram moo ci gën a néew ay commentaire, plus de 77 commentaires. Ñett nit kese ñoo trouvé que ni Aram moo def jëf ji. Ñett ñi moom jàpp naa ne am na luñ dund ci trahison. Niñ mën a xalaatee lii jaaxal na ma trop, ndax Aram comportement bi mu wane woon tax na kenn musul yaakaar ne dina def jëf ju mel nii. Moo tax ñett ñi faaw ma cité leen. Ñett ñi moom jàpp naa ne war nañoo ñëwaat ci commentaire yi leeral ma fu ñu jëlee bi expérience ba mën a xàmmee nit ki nga xam ne si ne moom la ñëpp jàppoon ne moo gën a diñ, fekk ne mooy def trahison yi. Kenn ki mooy Kayta Awa, maanaam Awa Kayta. Awa Kayta moom trouvé na ko, wane ne carrément deux bi la gis ne moo def affaire yi. Ki ci topp, ñaar ñi ci topp nga xam ne si ne ñoom ñaar même gis-gis bi la ñu amaat, mi ngi nekk Fatou Gassama ak ki nga xam ne si ne moo di Baro. Ñett ñi daal man jaaxal nañ ne nu ñu mën a trouvé affaire yi, doy na waa trop. Man daal affaire bi def na ma kaa, ndax man mosuma woon a jàpp ne affaire bi nii kii di Aram moo koy def. Mais nag boo leen xoolee day wanewaat société bi ñu dund rek, nit parfois mu wan la ak gëm boppam, parfois mu wan la ak bëgg la, parfois mu wan la ak fidèle goo xam si ne dara du dëggu ci moom, dara nekku ci. Moo tax en général day leen bàyyi xel seen ay problème, bu leen xool nit ki ba doyloo ko à 100% ba koy wax seen ay problème dëgg-dëgg li nekk ci yéen. Boo leen xoolee sax li ci gën mooy ba mënta ñàkk waxtaan. Boo doonee jigéen buy sëy, na nga féetewoo ak sa borom kër, bu dee am nga borom kër bi nga bëgg. Bu dee doo jigéen juy sëy, na nga féetewoo ak say membre de famille yi la gën a jege, maanaam sa papa, sa yaay ak ki nga xam si moom nga bokkal ndey ak baay. Ndax jamono ji wóoratul, lii moom dara wóoratu ci. Ndax boo leen xoolee Lady Jama lii nii, bu ko dénkoon ku mel ne Asmaaw tey du feeñ. Bu doon Asmaaw rek moo ko xamal ay mbiram, daraam du feeñ. Mais gis ngeen ko, ki mu ko wax muy Aram, li mu ko wanoon nag keneen ku mu ko wanoon nit nga jàpp ne kii ku dëggu la, kii ku fidèle la, fekk na yooti Aram li muy def France daal di xëddeen, gëmu ci dara. Gis ngeen femme bi nga xam ne si ne moo nekk ci commissariat bi, moom nag gis ngeen lim suisé moom fenn rek la ko teg, mooy que ne dafa dund déception. Déception jigéen ñi ci bokk yam, jigéen ju ko dund ak lu mënte xew mënatut a supporter ñu koy teg beneen moroomu jigéenam. Moo tax commissaire bi gis ngeen taxawaay bi mu am jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Salif, ni mu waxee ak moom, toomu dëgër bi waxee ak moom, xamal que ne da ngay retirer sa plainte, parce que moom dund na déception, xam na bu baax ni góor de gaañee jigéen. Moo tax it affaire yi dafa doon metti ba góor gu ne war ngay bàyyi xel yan traitement ngay def jigéen. Jigéen boo ko nar takk, bu ko gëmloo ne da nga koy takk, bul abusé ci moom, wan ko ne carrément kat man mënu ma laa takk ndax nangam ak nangam, mu xam fan lay féete. Mais nag bul dugg carrément ba ci biir di ko desloo di suxal xolam. Mais nag ki nga xam ne moo di Tayib nag ak Asmaaw, li ma leen waxoon bu yàgg ba tey gis ngeen ko tey. Tey jii ñoom ñaar ci ngeen njëkk gis bu ñu amee câlin, gis ngeen câlin bi da ngeen ci sentir carrément que ne kii di Asmaaw am na yëg-yëg bu fort bi mu am ci ki nga xam ne moo di Tayib. Ba gis ngeen bi soxnaam ñëwee réaction bi mu am, xam ne ne carrément kat def na lu ëpp, ndax moom bi mu câlin Tayib dafa mel ne lu fa collé nu nga faa jógee. Ñoom ñaar ba muy mujj, li tax jabaru Tayib tiit bay tax muy def ay affaire am, bay woowaat Tayib naan ko damay bañ nga trahir ma, xam na ne carrément li muy gis nii fa mu jëm moom mbëggeel dong la nar a doon, te mbëggeel bu fa amee moom ay mbiram dana doy waar. Ndax Tayib moom gëm naa dina takk ki nga xam ne moo di Asmaaw, ndax li Asmaaw souffrir Tayib du ko seetaan, ndax Tayib gis ngeen ko góor bu baax la, góor bu diñ la, Tayib dana am cofeel ci patron, ndax tey ñaari avantage am na ci. Bis bu takkee patron situation dana changé, ndax patron moo ko daan fay, te boobaa dana ko jàppale ba ab liggéeyam mën a gën a dox. En plus que it Asmaaw jigéen bu baax la, tey Tayib góor bu baax la, ñoom ñaar seen affaire war naa mën a neex. Xam naa tey moom jigéen ñi bañ wujju duñ d'accord ak man, mais ku d'accord ak man rek may ma cœur bi ci commentaire yi. Jigéen ñi nga xam ne dañoo bañ wujju nag dañoo jox cœur balaay ci fair play. Bu boobaa sax dinaa leen mën a tànnal góor ñoo xam ne si ne ay góor benn jabar lañ, ma boole leen ak ñoom. Ki nga xam si moo di Lady Jama nag ay problème toujours day laal ki nga xam si moo di Aji. Aji boo leen xoolee am na trois relations yoo xam si ne bu mu ci tàmbale bu ne Lady Jama moo ko ciy génnewaat, parce que relation yi du ko arrangé. Maanaam dundu Lady Jama daal boo leen xoolee ki ci gën a perte jamono bi Aji la. Jamono bii nii ki nga xam ne si moom la bëgg muy Bas, seen diggante mi daal mënut a nekk, c'est impossible, ndax lan Jama moo fa jaaraat. Kon Jama nag jamono jii nii ay situation tax na Aji moom mënut a dund sax li mu bëgg a dund à 100%. Moo tax ñoom ñaar daal seen diggante bi doon na lu doy waar trop, maanaam seen famille bi moom ay problème sur problème lañ dëkkee jamono jii nii. Mais nag Lady Jama moom jamono bi moom am na problème bu rëy, ndax Aram même defoon confiance moo ko trahir ba tey gis ngeen mandat bi nga ko yónnee, à tout moment mën nañu tëj cabinam. Mais nag heureusement que Lady Jama am na ay collaboration, xëy na tey ki nga xam ne si ne moo di sëñ bi jàpp ci, xëy na sëñ bi tamit am na ay link yoo xam ne si mën na cee jàpp ba cabinet bi bañ a tëj. Mais jamono bi moom lépp mi ngi en danger, Jama ay mbiram Ci risque la nekk jamono jii nii, parce que dafa dugg ci combat boo xam ne si ne ki nga ko séqal borom doole la, ministre la, mën naa corrompre te jaral na ko lépp. Ndax gis ngeen sage-femme bi nga xam ne si ne moo doon seet xale bu jigéen bi, li mu def ci document yi daf ko falsifié, xamal ko ne carrément dara jotu la te yaa ngi ci lépp. Te man damaa jàpp ne boo xoolee ba ci biir Koña, li tax mu jël décision bi, ministre bi daf ko jot wala doo ministre bi daf ko jot ci menaces yi, jox ko neexal boo xam ne si ne tax na mu taxaw gëm ka ni loolu amul. Li tax mu proposé médecin tamit, dañ ko wax ne carrément demal ci médecin yi, boo demee dinañ falsifier dossier yi ba ne yow am nga ndaw. Mais nag Koña li muy def xalaatu ko sax, ndax bis bu nee ba am jëkkër lépp dina këpp waat ci kawam. Li di jëmal lépp doon xeex, mënoon na cee ànd ak moom xeex ko beneen mu jeex. Mais nag Sénégal parfois ragal ak tiit borom doole yi daf leen di yóbbee ci musiba moo xam ne si ne duñ xam fan lañ koy lijjantee. Ndax Koña ëllëg bu amee jëkkër dina bëgg a génn ci li mu tëggoo. Sama gars yi, vraiment daal affaire bi doon doy waar série Lady Diama, macha Allah. Mais sama gars yi, képp ku kontaan ci ni série bi doxee nag, may cœur ci commentaire yi. Bu nekk suñu série bi nag, maa ngi invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Ba beneen incha Allah ñu waxtaan suñu série bi di Lady Diama. Jaa ngeen jëf.